Yaram wi mel ni yaramu bar ak bu jasit. Nga ñëw ak say didim, mu dindi sa didim, sang la, raxas la, dindi sa pokotaan yooyu, xun sa xar-xaru taat yooyu nga xam ne dangaa teel a tëdd, tëdd nga ba infecté. Nga xam ne ku ubbi sa xar-xaru taat yi fekk ci baaru natatu. Aziz jël lépp defar ko, raxas la ba nga set, jox la nga lekk. Ba ngay ñëw ci Aziz dangaa ñuu sa wow ba mel ni saxu duus. Mu defar la nga lekk, nga mel ni mbaamu première communion, ngay mel ni nag yooyu ñuy yóbbul sa ñu waa kër sa waa kër cantaku ni di yóbbul sëriñ yi bu ñuy kii. Ah, Aziz daf laa yar ba nga màgg. Liñ naan ku yar sa kuy ba mu màgg ba lay mbëkk, kenn mbëkk la. Yow dama ne la, Aziz mii nga mbëkk, dootoo ko defati. Naqar gi nga teg yaayu Aziz ak ni yaayu Aziz, ku ko xool xam ne mère bi ku néew doole la, mère bi mag la. Mère bi waxuma xaalis bi ko Aziz di jox, mère bi waxuma alal ji ko Aziz di jox, mère bi waxuma dimbali gi ko Aziz di dimbali, waaye mère bi ba mu waxee melul ni sa yaay. Sa yaay dafa matérialiste, sa yaay dafa matérialiste, sa yaay dafa bëgg xaalis. Sa yaay bañ ko laajee loo xam ci lëy-lëy, dafa taxaw ak baat bu góore bi naan: "Waaw, sama doom la, sambura kuuse la ma jëndal, moo ma jëndal lal bi, moo ma jëndal rido bi, moo ma jëndal nangam." Tux ay Excellence ak ay Marlboro ak ay Gauloise blonde ba tuñu ñuul, caga bu màgget bi. Yaayu Aziz bañ ko dékkee micro bi dafa wax ci yiw kaalawu. Ëllëg mu ne Aziz may na ma lal, Aziz may na ma xaalis, waaye dafa ne Aziz de bu ñëwee ci kër gi dañuy kontaan ndax daf ñuy reetaan loo, ñu ñëpp lay reetaan loo, dañu kafal ñuy reetaan. Yaayu Aziz reetaanam googu mu daan reetaan te kenn daanu ko reetaan loo ku dul doomam ju góor ji. Yow caga bu màgget bi, yow doomu bandi bi, yow doomu wuyu bi, yow doomu gajangeer gi, sa ndey yàgg tux Marlboro, yàgg tux Denil, yàgg tux Gauloise blonde, yàgg tux Camélia, yàgg yëy Excellence, maccikatu biti kolaa bi. Yow nga taxaw nga jël joie de vivre, jël bànneex boobu nga xam ne Aziz moom la daan def ci ndeyam, nga jël doomu jàmbur ji jamono ko ba mu dee, nga tiim ko, ñëw taxaw naan: "Waaw, dama woo magu Aziz ne ko nañ dem seeti ji ma Aziz, gëj naa ko dégg." Dama la ne gëjoo dégg Aziz, da ngay duul. Xam nga fi Aziz ne rey nañ ko, ñëw nga ba tiim ko, ndax yow caabi Aziz da nga ko amoon. Appartement bi dañ la jox caabi, yow caabi nga amoon, yow yaa tëj appartement bi, rocc caabi ji, génn nag dem tëdd sa kër. Dama ne la Aziz wàlliwu la. Nga yàq sa àddina. Yow camp pénal googu ñu la teg, duñ la fa bàyyi, dañ lay yóbbu 100 mètres, yóbbu la chambre neuf, boole la xale yu góor yi nga xam ne dañ leen tëj perpète, ñu gëj a gis jigéen ni ko soo ko waxee, ñu tëddee la ba nga tas. Yow lay te balaa ñu lay génne camp pénal googu, dinañ la booleeg lesbienne yooyu mel ni góor, ñu téye sa weeni, dinañ la tëddee, dinañ la tëddee ba buddi sa copparet bi. Ngeen baal ma wax ji. Yow nee woon naa la, yow buñ ñee Nabou Leye coupable, dinaa la sàjjal lu mel ni talaatay ndeer. Yow lay doome raam ji nga doon, am fit, capable, ñeme. Yow say vidéo démb ba tey ci guddi moom laa doon seetaan. Interview boo def, yow boo demee ci sabar sax nit ñi di fecc, yaa ngi fuñaaral, yaa ngi fas sa kanam, yaa ngi ŋaññi ŋaññi di def say jikko bandi. Yàgg ngaa bandi, da nga judd ci bandi, màgg ci bandi, yéey ñu dundal la ci bandi, nampal la weenu bandi. Caga nga teel a bëgg góor, 15 ans nga ñam góor, te boo demee 15 ans nga biir, waaye ba nga amee 7 ans nga commencé ñu lay boromal sa weeni caga xaram bi. Yow heure bii nit ñi waroon laa jaale, naan la Nabu massa, ana Nabu, ñu naan ana lëy lëy, ñu naan mi nga hôpital, ñu ngi koy samp biteel ndax moom deegee ko jàpp. Heure bii ñu war a toog 8 fanu Aziz yi, nga teg nga woo say jàngikati alxuraan, woo say jàngikati xasida, nit ñi wër la naan la massa Aziz, Aziz, Aziz dem na, waaye dolli leen muñ, dolli leen muñ. Yow heure bii looloo foofoo la waroon a fekk nga toog dend ak yaayu Aziz. Yow lay heure bii dalaa waroon a fekk ci tànku yaayu Aziz yi, nga dend ak moom jooy ba sa bët yi xonq cur, ba ngay sol ay lu ne sa bët yi def appaloo. Waaye ñu ne ana lay lay, jamono bi Aziz deewee amagul 8 fan, ñu ne yaa ngi ci biir kaso bi, mandat de dépôt. Yaay doome raam lay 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 lay, yaay doome raam. Waaye doom ja ndey jo ku ko bañ sa yaaye bon. Ku xool sa ndey jooju nga xam ne bañ koy interview ëllëg mu kaala boppam bi wala mu musóoru, waaye mbaxane bopp marle la jël teg ko ci bopp bi, tox ay dënil, tox ay dënil, cigarette bu yàgg bi la tox ba tuñi écarté, muy ñuus ñuusa naan: "Waaw, man sama doom ji Man doom ju ma am naboo ma ci gënal la. Man doom ju ma am naboo ma gënal, baatu jigéen. Man doom ju ma am naboo ma ci gënal. Nabu ma yaayam. Ma naan waa kii Papa Dieye wax wala yaay ji, mu naan nabu ma yaayam. Sambra kuuse bi moo ma ko daanelal. Waaw, lal bi moo ma ko daanelal, télé bi moo ma ko daanelal. Meeru bandi boobu. Xam nga ni boo juree reykatu nit lay doon. Cim! Yow nag doomu Nabu léegi, xaw ma princesse, xaw ma. Yow li la dal dafa bari. Sa maam bandi la, sa yaay bandi la, sa papa bandi la. Yow nga juddu nekk bandi bu ndaw nag. Sa gémmin googu, sa bëñ yu tegloo yooyu ngay ñuu sa mel ni ku seex sombi pont. Yaay dugg ci commentaire yi naan sama yaay deful dara. Tonton Aziz kan moo ko rey? Sa ndey a ko rey, yow princesse ba. Yaay dugg commentaire live boo gis seen ko, dugg fa naan bàyyi leen suma yaay, man sa je suis fier de ma maman. Xale bu ndaw am 15 ans, heure bi waral la fekk ngay jàngi, ñu ne la sa ndey criminel la, nga war a làqatu, nga toog ak tuut say ween, def say bëñ, ngay ñuu sa mel ni ku log bulet bu tàng ak sa kanam googu mel ni kokorong. Dama bëgg nga tëj sa cott wi te dëju. Sa ndaye fi tëgg lu mel ni talaatay ndeer. Sa ndaye fi sangoo bayre boo xam ne heure bi mu koy sangoo baaxul. Xaw ma na bu lay ku la jox bayre bii nga sangoo, waaye du bayre bu baax. Bayre bii nga sangoo moo la xettal nga rey nit, waaye dootoo ko defati. Yow dugg nga ni ma rubba jubba ma fekkoon dammel ma bëtër njaay ma fekkoon dammel tëgg ko pes. Yow lay 7 fan maa ngi fii Dubaay, talumaa lekk, talumaa naan, talumaa wëri ji jëndi or. Démb rek laa génn jënd ji sama or yi. Talumaa yéeg ci éléphant yi, talumaa dem ci sato yi, talumaa ambiance, talumaa def dara, ndax rey gii ñu rey Aziz Dabala metti gi ma metti ci sama biir xol bi. Mu mel ni Aziz damaa bokk ak moom ndey ak baay, mu mel ni man la ñu rey. Ndakate yow doome xaram ji, capable, coupable, intégrité, am fit, am ñeme, ragaloo dala, nga ñàkk kersa ba mel ni benn dëmm buy jël benn ci ndeyam. Yaa ñàkk jom, sa loosu dëgër wi ngay ñëw sa mel ni ëmb fóot, ngay mel ni bërigo diwtiir. Capable la tax nga dëgër gat, dëgër xol. Sa doomu ndey, sa xarit ki nga ne danga koo bëgg, fu mu taxawee. Démb ba tey damay seetaan vidéo Aziz, waaye damay jooy. Saa bu taxawee ne Nabu sama doom la, Nabu dama ko bëgg. Bu la Aziz di wax mbaa ngeen ànd yaag Aziz, yéen a ngi taxaw, mu lay xool di reetaan. Démb dama doon seetaan benn sabar goo xam ne da ngeen dugg nga sol lu la, Aziz ñëw taxaw, yaa ngi fecc, mu lay xool di reetaan. Tikkelaw be ñëw taxaw ci ginnaaw, nga xeelu tikkelaw be. Ma ni ko caga nga, doomi xaraam ji, yàgg ngaa xeelu, yàgg ngaa bañaate. Yaa yey buñ lay interview nga naan man nit ñi nee nañ dama réew te réew ma damaa am fulla. Yow ndakate bandi nga, ndakate doome raam nga, yow lay ndakate wuyu nga, ndakate gajangeer nga. Waaye tu vas subir les conséquences. Du Aziz daf bon. Ku xool sa ndey jooju nga xam ne bañ koy interview ëllëg mu kaala boppam bi wala mu musóoru, waaye mbaxane bopp marle la jël teg ko ci bopp bi, tox ay dënil, tox ay dënil, cigarette bu yàgg bi la tux ba tuñi écarté, muy ñuus ñuusa naan waaw man sama doom ji, man doom ju ma am naboo ma ci gënal la, man doom ju ma am naboo. Jigéen, man doom ju ma am naboo ma ci gënal, nabu ma yaayam. Ma naan waa kii Papa Dieye wax wala yaay ji, mu naan nabu ma yaayam. Sambra kuuse bi moo ma ko daanelal, waaw lal bi moo ma ko daanelal, télé bi moo ma ko daanelal. Meeru bandi boobu, xam nga ni boo juree reykatu nit lay doon. Cim! Yow nag doomu Nabu léegi, xaw ma princesse, xaw ma. Yow li la dal dafa bari. Sa maam bandi la, sa yaay bandi la, sa papa bandi la. Yow nga judd nekk bandi bu ndaw nag. Sa gémmin googu, sa bëñ yu tegloo yooyu ngay ñuul sa mel ni ku seex sombi pont. Yaay dugg ci commentaire yi naan sama yaay deful dara. Tonton Aziz kan moo ko rey? Sa ndey a ko rey, yow princesse ba. Yaay dugg commentaire live boo gis seen ko, dugg fa naan bàyyi leen suma yaay, man sa je suis fier de ma maman. Xale bu ndaw am 15 ans, heure bi waral la fekk ngay jàngi, ñu ne la sa ndey criminel la, nga war a làqatu, nga toog ak tuut say ween, def say bëñ, Ngay ñuul sa mel ni kolog bulet bu tàng ak sa kanam googu mel ni kokorong. Dama bëgg nga tëj sa cott wi te dëju. Sa ndaye fi tëgg lu mel ni talaatay ndeer. Sa ndaye fi sangoo bayre boo xam ne heure bi mu koy sangoo baaxul. Xaw ma na bu lay ku la jox bayre bii nga sangoo, waaye du bayre bu baax. Bayre bii nga sangoo moo la xettal nga rey nit, waaye dootoo ko defati. Yow dugg nga ni ma rubba jubba ma fekkoon dammel ma bëtoor njaay ma fekkoon dammel tëgg ko pes. Yow lay 7 fan maa ngi fii Dubaay, talumaa lekk, talumaa naan, talumaa wëri ji jëndi or. Démb rek laa génn jënd ji sama or yi. Talumaa yéeg ci éléphant yi, talumaa dem ci sato yi, talumaa ambiance, talumaa def dara, ndax rey gii ñu rey Aziz Dabala metti gi ma metti ci sama biir xol bi. Mu mel ni Aziz damaa bokk ak moom ndey ak baay, mu mel ni man la ñu rey. Ndakate yow doome xaram ji, capable, coupable, intégrité, am fit, am ñeme, ragaloo dala, nga ñàkk kersa ba mel ni benn dëmm buy jël benn ci ndeyam. Yaa ñàkk jom, sa loosu dëgër wi ngay ñëw sa mel ni ëmb fóot, ngay mel ni bërigo diwtiir. Capable la tax nga dëgër gat, dëgër xol. Sa doomu ndey, sa xarit ki nga ne danga koo bëgg, fu mu taxawee. Démb ba tey damay seetaan vidéo Aziz, waaye damay jooy. Saa bu taxawee ne Nabu sama doom la, Nabu dama ko bëgg. Bu la Aziz di wax mbaa ngeen ànd yaag Aziz, yéen a ngi taxaw, mu lay xool di reetaan. Démb dama doon seetaan benn sabar goo xam ne da ngeen dugg, nga sol lu la, Aziz ñëw taxaw, yaa ngi fecc, mu lay xool di reetaan. Tikkelaw be ñëw taxaw ci ginnaaw, nga xeelu tikkelaw be. Ma ni ko caga nga doomi xaraam ji, yàgg ngaa xeelu, yàgg ngaa bañaate. Yaa yey buñ lay interview nga naan man nit ñi nee nañ dama réew, te réew ma dama am ful. Waaye ñooñu ma la doon wax, ñooñu dañoo xam lii Nabou Leye séq ak Aziz Dabala, parce que man sénégalais yi am ñu ci bari danoo dof. Da ngay génn wax ñu ne Pambaay de nee na nangam, te nit ku dee kenn du wax nangam, kenn du nangama nangam. Nabou Leye, dama ne la këram ga mu dëkkoon di fa fanaan, foofu du woon këram. Nabou, kër Aziz Dabala moo doon këram. Caabi la yor, ñu koy jox dépasse. Buy toggal Aziz, ëllëg mu yëkkati xaalisam togg ko, waaye da ko naan jox ma xaalis. Aziz yëkkati xaalis jox ko, mu dem togg. Lay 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 caga bi, lay lay caga xaraamata njaay bi. Yow li tax ñu tànn la ci film boobu, jox la rôle bandi ci théâtre bi, danga ko nuru. Ba ñu laajee sa yaay ne ko rôle bandi bi muy joué, ndax rôle bandi bi dérangé wu la? Sa yaay naan non, dérangé wu ma. Xam nga rôle moom rôle la, mais vie privée vie privée la, mais rôle bi dérangé wu ma. Du ko dérangé ndax bandi la moom. Sa yaay bandi la, jur bandi, ñu jox la rôle bandi, sa yaay kontaan ci. Sa yaay daan fat bandi yi. Bu bandi yi jaay jee seen yamba, def seeni crime, bu ñu ñëwee madre piis mi ñu daan am mooy sa yaay. Moo tax bandi yi ñëw biiral la 15 ans, bandi yi dugg seen kër biiral la. Te fii Europe wala Amérique, ku fa biiral xale 15 ans kaso nga jëm.
Léegi nag Baaya, foofu laa bëgg nga teg sa loxo, parce que gis nga bàcc seeraas deful Nabou Leye dara, ëmbal nag la ko def. Li mu def nu mu mel moom la. Bàcc seeraas démb message na ma, waxtaan nan man ak moom, nee na ma yow dama lay seetaan, ku baax nga, dama laa bëgg, xaritu Tafa Burkina nga. Billaahi,